Sam xibaar gi pencoo gi tey ñuy waxtaanee Ndakaaru ak lu jëm ci wàllu ñoŋal gi, ndax ku ne xam nga ni Ndakaaru jamono yi yeewu fi métti na, donte nag sant rek, sant suñu borom saa su ne, waaye jafe-jafe yi bari na ci wàllu encombrement, waame gi ak yeneen ak yeneen, wàllu dëkkuwaay ak cancin wi nees mën a def ba ak tan am ci. Moo waral ñu prier monsieur le gouverneur de Dakar, di ko gërëm bu baax. Monsieur le gouverneur Alhassane Sall, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, El Hadj Assane, di la nuyu, di nuyu waa rajo bi yëpp, di nuyu Sénégal yëpp à travers seen rajo bi.
Jërëjëf, jërëjëf Sall. Ñu gërëm Lamine Sow ci technique bi, Maysa Mbaye ci digital gi, waaye réalisation Mouhamed Ali Mouba. Monsieur le gouverneur, ni ma ko waxee, Ndakaaru daal ci gàttal moom mënatul. Xam naa ñu mel ni man ak yooyu ñoo ko waral, gars yi ñëw wàlliyaan si, waaye daal li mu yanu àttanatu ko.
Waaw, loolu quand même mën nañ ko wax, parce que Ndakaaru dëkk bu boo xam ne ci wàllu superficie dëkk bu ndaw la. Boo jëlee région bi nga boole ko ci pays bi yëpp, li ñuy wax 0,30 % du territoire national. Donc tuuti na trop, sax 1 %. Waaye nga jël ko ci wàllu démographie, ñi fi yeewoo toll na ci le quart de la population, donc 25 % de la population, daanaka 4 millions doomu aadama. Boole ci également pratiquement activité économique yëpp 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 ci Sénégal, li Dakar di concentré, boo ko jëlee nat ko ak ñeneen ñi, toll romb na leen lu bëree bëri bëri, sans compter maintenant circulation bi, oto yi, et cetera. Donc effectivement Dakar li mu yenu bëri na, diis na. Mën nañu wax ni xëy na attan ko ci wàllu infrastructure, waaye nag ay effort ñu ngi koy def, gouvernement ba nga koy def, pour que képp ku nga xam ni yaa ngi ñëw Dakar wala nga fi yennoo Dakar, nga mën a nekk ci condition yu am solo.
Am nañu naan pourquoi pas une seconde capitale. Dañuy bañ ñu baal ma ni nga ko waxee. C'est vrai que liñ fi def ci effort ak jumtukaay, koppar bari na, waaye bu yàggee nag mu doon gouffre à milliards.
Waaw, loolu la, loolu la, parce que tant que yaa ngi def, effectivement day gën a attirer, te bu ñu gënee ñëw, danañ toll benn instant bu nga xam ni xëy na la nga defoon, capacité yi ak aptitude yi day tuuti par rapport ak contexte bi bu bees bi. Donc effectivement loolu gouvernement bi xam na ko. Soo gisee sax ñuy gën a yóbbu ay infrastructure côté Diamniadio, xëy na vision boobu la. Waaye vision deuxième capitale, ñu bëree daan nañ ko wax, xalaatoon nañ ci, yàgg na ba am nañ ci, am nañu Diamniadio comme beneen pôle. Am nañu également ay pôle urbain yu nga xam ni bu Lac Rose la. Yooyu yëpp mi ngi ñëw. Et am na également ay pôles yu nga xam ne ñu ngi koy xalaat def ci région yi pour déconcentrer mbir yi, pour décentraliser, mais surtout pour permettre Dakar mu respirer, parce que yeneen poumon économique dinañ ko soutenir ci li nga xam ne attan na ko.
Dëgg la. En attendant ñuy egsi ci yooyu yëpp, yooyu yëpp également di sotti ne ay chantier ki mbébét, naka la ñu mën a def ba au moins ak tan am ci wàllu circulation, dem ak dikk? Bu njëkkaan daan nañ def sax ay effort, plan de circulation nangam, mais dafa mel ni gars yi dañoo mujj xam ne rek, xam naa il faut se à l'évidence daal.
Waaw, ñi ngi def ay kii, ñi ngi def ay stratégie. Gis nga tey jii boo jëlee commissariat central bu Dakar, am na ci benn compagnie bi nga xam ni compagnie circulation la. Bi ñu gisee ni Dakar bëri na jafe-jafe ci wàllu circulation, la ñu créé compagnie boobu. Boo gisee ci mbedd mi, mooy ñi nga xam ne ñi ngi sol yëre yu weex ak casquette bu bleu bi. Ñooñu seen liggéey yëpp mooy fluidité circulation. Donc amuñu beneen liggéey bu dul boobu. Soo gisee sax booy ñëw Dakar suba si, booy jaar yoonu Grand Théâtre, gis nga dañu koy ubbee pour nit ñi mën a dugg. Ngoon si ñu def, ñu ubbi ko beneen sens bi, nit ñi mën a génn. Alors effectivement aussi xalaatoon nañu ci wàññi gros porteurs yi, yenn heures yu ñuy circuler ak yu ñu war a circuler, ak carrefour yu am solo yëpp ci Dakar. Tey boo fa demee, di nga fekk policiers yi ñu taxaw fa, rien que pour sécurité nit ñi, mais également pour permettre circulation bi tane tuuti. Mais malgré tout, gis nañ ni dina jafe, jafe na. Dakar aussi am na ay chantier yu nga xam ni ñi ngi ci, lu mel ni BRT bi. Xëy na ci début bi nii chantier yi dina indi ay nuisance, dina xatal dëkk bi tuuti, waaye yaakaar nañ ni bu noppee ba ñu ubbi yoon yi, dina tane. Gis nañ aussi que TER bi tàmbali na. Daanaka problème yu bëri yu ñu amoon, TER bi daf ko wàññi considérablement. Gis nga keroog bi taw bi méttee ba métti, àjjuma bi passé, nit ñu bëri ñu génn Dakar ci condition yu gaaw, TER lañu jël. Li jëloon autoroute bi yëpp pas daanaka ay ñii 2 heures du matin la nekk seen kër, ñii 3 heures du matin. Donc véritablement ñi ngi xalaat ay stratégie yoo xam ni pour développer transport de masse la, ensuite réaliser ay infrastructures, mais surtout nag mettre policiers yi ci tali bi ak Gendarme yi pour ñu dimbali askan wi.
Justement, may gët googu dafa am solo, ndax loo fi mën a def it te nit ñi amuñu lu ñuy ragal, parce que par exemple BRT gii ma gis, bu fekkee di noppi na, incha Allah, bu nu bàyyiwul yoon yi, bu ca nekk fa mu war a jaaree, woto yi, piétons yi également, ñiy jaay lal lu fu neex waaye lale, pousse pousse yi jaxasoog sareet yi ak cag-cag yi, mais bu yàggee doo xam ci lu ñu ne.
Mais loolu dafa jaaduwul. Gis nga, moo tax El Hadj Assane, dëgg-dëgg man maa ngi lay féliciter ci wax ju rafet ji nga nekkee. Chaque suba dama lay déglu nag, Yàlla xam na ko.
Jërëjëf.
Mais gis nga El Hadj Assane, dañ ko war a nekk mu liggéey bu nga xam ni ñu bañ ko bàyyi liggéeyu état rek wala liggéeyu gouvernement rek. Ñu bëri dañ ci am wàll. État daanaka moo jël wàll bu rëy bi, ndax moom moo njaboote ñëpp. Mais collectivité territoriale yi également dañ ci war a taxaw. Yéen ñi nga xam ne aussi seen baat am na fu mu egg, yu mel ne journalistes yi, yu mel ni jàngalekat yi, yu mel ni ñi nga xam ni ay imam lañu, ñii xel mu rafet mu sell la ñu am, ñoom ñëpp nañu jàpp ci lii nga xam ne wax nga ko léegi, parce que tant que ñi ngi defar, nit ñi di comporté wu nu mu leen neexee, defar bi du feeñ.
Malheureusement.
Maintenant nag am nañ ci conscience bu nga xam ni tey jii boo gisee police, muy police muy gendarmerie, ñoom ñëpp dañu renforcer seen i capacité ak seen aptitude ak seen i matériel d'intervention. Tey jafe na nga circuler ci Dakar, nga daw lu mat 2-3 minutes te tasewoo ak police ak policier wala nga gis ab gendarme. Boo ñëwee centre ville bi, gis nga ñi ngi fi taxaw. Boo demee ci carrefour yu mag yëpp, ña nga fa taxaw. Boo demee ci nga jël route nationale bi, da nga gis gendarme yi. Boo jëlee même terre bi, di nga gis ni gendarme yi ñu ngi ci biir. Nga jël autoroute à péage bi également, gendarme yi ñoo koy sécuriser. Donc mais nag du liggéeyu sécurité, force sécurité kese, du liggéeyu gouvernement kese, liggéeyu ñëpp la. Yarkat bi dina yare, waxkat bi dina wax, gouvernement bi tal teg li nga xam ni moom mooy ay sart, nit ñi mën ci jàll. Mais bu ñu bàyyee ku ne lu la neex def, moto yi ñëw daw ñu la neexee, léeg-léeg sareet yi ñëw, pousse pousse yi ñëw, nga gis benn camion bu mag ñëw taxaw baare yoon wala teg conteneur. Je crois que loolu bu ñu ko defee, bàyyi ko noonu bu jàll, du ñu am capital bi nga xam ne moom la ñu bëgg pour Sénégal.
C'est-à-dire rigueur bi, ñu baal ma, moo xaw a des daal. Masla bi dafa bari ci lu ñëpp bokk, parce que milliards yi ñu fiy def, milliards yi askan wi la, askan wii fi ne ak way ñëwi ëllëg, les générations futures, warta am masla.
Voilà, warta am masla. Moo tax gis nga El Hadj, dinaa ci profiter également def appel surtout ñi nga xam ni ñoom ñoo yor politique bi. Xam nga personnalité politique yi dañu am baat. Dañuy wax, ñi dégg, ñu am seeni ay nit ñu leen di jàppale. Mais gis nga, tant que muy personnel politique, muy des fois ay activistes, des fois ay beneen genre catégorie socio-professionnelle, tant que ñi ngi taxaw di wax ci rajo yi, di wax ci kii, di défier les forces de l'ordre, lu mel nii du fi jóge, du fi gaaw jóge. Parce que tant que yaa ngi défier di wax, par exemple avec autant ni may def nii, nii lay def par force, la par force, nit ñi di ko dégg. Gis nga yaa ngi koy def, amul benn loolu du la ci fekk wala dara.
Te boo ñëwee ëllëg, héritage boobu nga fi fekk.
Waaw, boobu nga fi fekk. Donc moo tax nañu conscient ci loola. Ci discours bu ñuy tenir, ni ñuy waxee ak askan bi, ni ñuy policier bi nga xam moo nekk ci mbedd mi, nañ ko jox li mu yellool. Muy gendarme bi, muy keneen. Parce que réew mi ñoo ko bokk. Bu ñu ko yàqee tey jii, ëllëg ñiy ñëw dañuy sonn. Donc nañu jéem a xalaat ñiy ñëw ëllëg, jéem a defar, wax ñuy defar, ñëpp ànd ñu véritablement ñu xam ni réew mi suñu réew la, ñun ñoo ko bokk. Ku nekk nga bay sa waar. Bu ko defee, incha Allah, li ñu am pour yéene pour réew mi dinañ koy jot.
Très bien, monsieur le gouverneur. Beneen ponk, Ndakaaru, yenn gox yi, Kër Massar par exemple, ci wàllu jumtukaay xeex ak waame gi, souvent nit ñi dañuy gis ay yeexite ci ouvrage yi. Am na sax ñu dem ba naan milliards yi ñuy wax ndax dem na ci am déet. Li koy faral di waral, est-ce que du ñàkkum contrôle? Ndax ki du dénk ab liggéey quand même, jël as xaalisu askan wi jox ko, war nañ ko teg gët nen ni ah vraiment jatan ko mu baral liggéey bi. Bu defee safaan wa daani war tegu ci, ñu jàll à autre chose. Mais du ñu bàyyi ba jaan ja romb, ñuy dóor ci wattat bi naan ay audit ak yooyu, fekk xaalis ba nee na mes.
Waaw, loolu itam li nga wax, d'accord naa ci dëgg-dëgg, parce que buñ la dénkee liggéey, nga signé benn marché, nga ne liggéey bi dinaa ko def ci délai bi, dinaa ko def ci anam yi, dinaa ko def ci sart yi. Li war mooy nga respecté ko. Alors boo ko respecté wul aussi, daan yi war a dal sa kaw mu dal sa kaw. Loolu moom véritablement dëgg la, parce que bu ñuy def liggéey, non seulement dina am ki nga xam ni mooy def liggéey bi, mais dañuy faral di wut bureau de contrôle mu topp la. Boo naree tardé, mu ne lii ak lii ak lii. Maintenant nag am na facteur yu nga xam ni des fois bu ñuy def marché yi, xëy na gars yi duñ koy maîtriser. Gis nga, boo jëlee biir Dakar, wax nañ ko léegi, am na ay réseau.
Réseau yu nga xam ni ñii lii réseau courant la, lii réseau assainissement la, lii réseau ndox la, ndox bi nga xam ne mi ngi jógee fu sore di ñëw. Léeg-léeg di nga gis ku jël marché dem ba ci biir, mbëkkante ak réseau yooyu. Donc mu doon loo xam obstacle la. Bu ko defee nag léegi ñu xool commencé di kii nan lañ koy kiiwee, nu ñuy tegee réseau bi, et cetera. Donc loolu aussi day jouer ci délai yi. Am na yeneen facteurs yi nga également yoo xam ni xëy na léeg-léeg du ci wàllu ñoom rek, léeg-léeg ci aussi ci wàllu état la. Parfois day am yoo xam ni contrainte yi nga xam ni de dernière minute la yuy ñëw di yéexal liggéey. Mais li nga wax daal mooy li jaadu, mooy buñ la joxee liggéey, ñu signé ci sart yu wóor, nañ ci def contrôle bi war ak rigueur bi war ba nga def ko ci délai yi. Bu ko defee ku nekk wàccoog li nga xam ne moom mooy waram ci boo defee aussi ñu fay lañ la war a fay. Bu ko defee jàmm la jot yi.
Au finish, monsieur le gouverneur, est-ce que doo am impression que ni sax ak milliards yi ñuy ñàkk yëpp ca lu bari waral ko nag état am ca wàllam, ñi ñuy dénk liggéey bi, askan wi na ñuy doxale? Barki démb ñu ngi wax Thiès, ay citoyens yi jël ay saaku suuf dugal ci canal yeeg yooyu. Finalement, est-ce que dooni sax ñun xaalis bi defoon ko ci jàngal askan wi, yee leen ci wàllu civisme, wàllu ñu nekk ay citoyens yu wér, laata sax ngay sol nit ki xam-xam? Parce que au finish le résultat il est nul hein, malgré xam-xam bu waa ji mën a am, bu amul ak yar, amul bëgg réewam gi war, ça ne sert à rien.
Mais dinaa la ci tegal, gis nga li xew Thiès daaw, fii xewoon na Pikine, ñoo xam ne ko rek xëy benn suba jël suuf def ci ay saaku dugal boucher canalu ONAS bi. Parce que voilà, doo xam lan la. Gis naa tam ñu nga xam ni Kër Massar, gis nga daaw bi inondation yi méttee Kër Massar, dafa jaaxal ñëpp. Mais bi ñu toppee ba topp, gis nañ ni ndekete ci fi nga xam ni fa la ndox bi di génne, ay nit ñoo ñëw tabax ko, futt ko pour ndox bi du dem. Alors bañ ko gisee, li may wax nii, mën nga laajte côté Kër Massar, ku ñuy wax Jaraaf Aldo, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko découvrir woon à l'époque. Alors bañ ko dindee la ñu xaw a noyyi zone Kër Massar bi. Am na ñu nga xam ni man daal doo xam lan la. Moo tax effectivement jàngale bi, yar bi, civisme bi, citoyenneté bi, je crois que il faut que ñu def ci liñ ci war a def. Benn bu ñu demee ba tollu foofu ba nga xam ni askan bi léegi xale yi màgg nañu ak patriotisme boobu ak citoyenneté boobu, civisme boobu, xëy na lu bëre dina tane. Mais njël ay milliards def ko ci liggéey, est-ce que xam nga tuyau yi ñuy pomper ndox bi di ko sotti? Da ngay xëy benn bis rek gis ku ñëw bëtt ko, wala ku ñëw jël sàcc kii yi ngi koy tëjee noonu, parce que voilà, da koy def leneen wala.
Mais ay yar moo amul rek, monsieur. Gis nga loxo bu yàggee ci pax rek da caa gis njariñ. Mais bu amoon luy màttee, xam nga da ngay dem yeneen dëkk, yaa ngi tukki lu bari, macha Allah, mais di nga gis dëkk yoo xam doo fa xalaata def lenn li. Sa oto paan nga ba ci tali bi, dem sa yoon, dem tëdd sa kër ñaareel, doo ko def. Nit ñëw dal jaag njabootam dee.
Waaw, walay walay walay, dëgg la. Mais fii nag léeg-léeg xëy na aussi sanction yi dina des, xëy na léeg-léeg nga tooñ yu mel ni intervention yi. Bu ñu la jàppee, intervention yi jóg ñu bàyyi la, et cetera. Donc yooyu yëpp il faut ñu commencer ci yéen nit ñi.
Bari.
Am na yenn conduite yi nga xam ni waruñu ko accepter, waruñu ko tolérer.
Très bien.
Gis ñu teg tuyau di pour pomper ndox, nga yor oto ñëw jaar ci kaw tuyau bi toj ko, lor ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci ndox bi, yàq ay millions yi nga xam ni wala ay milliards yoo xam ne état def na ko. Je crois que loolu aussi jaaduwul. Moo tax daal nañu xoolaat jikko yi véritablement, yee askan bi ci yu mel noonu.
Très bien, monsieur le gouverneur, ñu ngi lay gërëm. Balaa ñuy tàggoo, xanaa rek élection yi ñu génn, ñu def xayma gi un peu à Dakar, donte déggaguñu benn clamé ci kanamu Conseil constitutionnel ni ko presse bi waxee tey. Dafa mel ni kon yëf yi bu jaarul yoon it soriwu ko.
Waaw, gëw man sama wàllu bopp de gëw ma ni contestation mën na am ci élection yi. Man boog Dakar bi ma nekk nii di suivre élection yi du début ba bi ñu toll nii. Début ba nag mooy processus inscription yi, retrait carte yi, installation matériel bi, jour vote bi, sécurisation ba mu egg ci commission départementale recensement des votes, ba keroog commission nationale li mu waxee, gisuma ci dara fu mu sooxe. Yàlla xam na ko. Du nag dañuy jël couverture yóbbu suñu kaw. Waaye taxaw nañu ni ñu war a taxawee saytu élection yi, processus bi yëpp du début à la fin. Amul benn faiblesse bu nga xam ni véritablement gis nañ ko ci. Moo tax am naa yaakaar ni contestation warul mën a am ci élection yi. Gis nga électeur bi chaque fois day joxe leçon. Lu coow li bëre, lu nit ñi wax violence, lu nit ñi xeex, lu nit ñi saagante, bu bis ba jotee électeur bi dina jël kartam dem voter, ñibbi, xaar résultat. Mu génn ca benn problème du am. Moo tax gàcce ngalaama électeur u sénégalais. Gàcce ngalaama également Administration électorale bu Sénégal. Waaye gàcce ngalaama presse bi, parce que lépp yéen a ngi koy saytu di ko xool fu mu sooxee wax ngeen. Waaye bi yoon moom gis naa ni presse bi yëpp d'accord nañ ni amul fenn fu nga xam ni mbir mi sooxee na fa.
Très bien, merci beaucoup monsieur le gouverneur, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Maa ngi lay gërëm di la sant, El Hadj Assane.
Jërëjëf Sall. Mu nekkoon ak ñun mbokk yi gouverneur bu Ndakaaru, monsieur Alhassane Sall, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci loolee mu ñu jox as tuut ci ay temps yitteem naka noonu ngir rek weccu konte jëm ci Ndakaaru nees mën a def ba ak tan am fi mu gën a neex a dund, ñu wàññi bu baax tolof tolofu dem ak dikk yeeg tolof tolofu waame yeeg. Waaye li ci sunu wàll ñun en tant que ay citoyen ñu jéem cee gën a baxel nag, ndax yenn yi àq la sax, canal buy jàllale ndox nga dugal ci ay mbàq yi xar ak kenn xamul yooyu, sabotage la, àq la ci réew mu saa su ne ñuy fëgg dënd yi naan 95 % de musulmans. 8h57 sur la RFM.
Xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Give me your hand, give me one chance to know what this thing for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what this thing for the future. Oh, whoa, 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 whoa.
88 628 14 14, ñu pencoo laata ñu yëkkati jotaay gi ak yéen mbokk yi, di dellu di leen gërëm bu baax ci kóllëre gi, kóolute gi seen digg ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, rawatina ci at mu bees mi, Yàlla defal ñëpp jàmm, tàppe xol yi, wax dëgg Yàlla, def dara ci poos yi ngir borom kër yi également. Asalaamaaleykum.
Waaw, El Hadj Assane, ñu ngi ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñu ngi leen di ziar bu baax tey rafetlu liggéey bi, waxtaan wi am na solo trop.
Alhamdulilah.
Waaw, comme li kii doon wax sànq rek, maanaam am na lu ñu war a bàyyi daal ci Sénégal. Muy ñi dagaan réew mi, muy opposition bi. Maanaam war nañoo bàyyi élection bu jubee, maanaam luñ fi teg ñu ni lii baaxul. Ndax tey ñoom nee nañ kenn demul Conseil constitutionnel pour def fa benn réclamation. Kon kay c'est-à-dire ñoom kon lañ doon wax ñoom amul. Parce que doon nañ wax naan élection yi dañ ko bëgg a sàcc ak dañ ko bëgg a def nii, dañ ko bëgg a def naa, lu ne wax nañ man, lu ne dégg naa ñu wax ko, lu ne lu ne. Waaye léegi yow bu fekkente ne luñ fi teg, comme li gouverneur sànq wax, maa ngi koy déglu, yow luñ teg ci réew mi nga ne lii baaxut, waa léegi kon réew mi, El Hadj, lan moo fa baax?
Donte am nañu sañ-sañu Xëy na boo njortee dara, mën nga njort boo bokkee ci jongante, nga njort ne jubadi am na, après boo yëraatee mbir yi xool ne xëy na.
Communication bi. Jubadi gi xool maanaam.
Dama ne par la suite njort gi ci départ, par la suite boo gisee ni xëy na la nga njortoon amul, nga tegaat wax ji suuf et puis ñëpp nekk ci jàmm. Loolu tam mën na ne.
Même boo koy tegaat sax, bu fekkente ne jàppoon nga ne njort li dafa amul, da ngay leeralaat askan wi daa la ñu njortoon kat nangam ak nangam ak nangam. Waaye bu dee force de l'ordre nga wax lu la neex, bu dee gouverneur nga wax lu la neex, bu dee préfet nga wax lu la neex, parce que dégg nañ ko fi, man dégg naa Barthélémy Dias wax fi loolu.
Loolu moom baaxul, institution yi moom il faut les respecter.
Maa ngi jéggul sax ci tur gi ma tudd turam. Faale wuñ gouverneur, faale wuñ préfet. Mais boo faale wuñ gouverneur, faale woo préfet, mais sëñ bi kan ngay faale ci réew?
Loolu moom du waxu kilifa.
Non, du waxu kilifa.
Voilà, ci gàttal.
Loolu il faut ñu xoolaat yëf yi ni ñuy opposition.
Merci.
Waaw, jërëjëf, maa ngi dugg.
Jërëjëf waay, jërëjëf, ñu koy sant bu baax ci contribution bi. Xaar keneen ci wàllu xalaat ak xalaatin ngir réew meek tolluwaay li. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Assane.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi lay fay, alhamdulilah. Souleymane Dieng, Saare Lamb.
Souleymane Dieng, bisimilah.
Maa ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal Yàlla. Yàlla Yàlla def la jàmm.
Amin, ñu bokk.
Alaaji Assane, maa ngi doon déglu sànq ki ñu invité woon muy ki bokk Azero.
Invité RFM matin ba, monsieur Senghor.
Waaw, monsieur Senghor. Di ko jaajëfal bu baax nag. Waaye nag dama ko doon laaj Sénégal kañ la ñuy bànneexu nag si tali yi yoo xam ni bu ñu jëlee VDN 3, bu ñu ko defee péage. Sénégal kañ lay bànneexu si yi mu moom?
Maanaam da ngaa bëgg yow, da ngaa bëgg lépp ak pay bañ ci am. Voilà.
Si comme autoroute péage Dakar Sébikotane boobu nangu nañ. Mais yii nii nga xam ni sénégalais yi ñoo ko moom, yooyu noonu tamit mën nañ ci bànneexu.
Ah, voie de contournement yi.
Waaw, voie de contournement yi Sénégal mën nañ ci bànneexu. Nga xam ne bu ñu ñibbi duñu am benn problème, bu ñu am benn kii.
Création, def benn ay création d'emploi pour gars yi di ko nettoyer. Loolu yëpp tamit c'est bien.
Am na solo.
Bi ci des mooy nga jógee Sébikotane jël péage bi pour dugg Kër Ndiaye Lo, il faut nga dem ba Rufisque. Moo tax sortie Sédiment bi di fees. Pourquoi pas sortie.
Da nga bëgg ñu def beneen sortie, ah?
Waaw, sortie Kër Ndiaye Lo ak sortie Kër Fass Mbao. Kër Massar.
D'accord.
Buñ ci mënee jàppale, incha Allah rabbi.
Am na solo, jërëjëf.
Incha Allah, di gërëm Serigne Mbacke Ndiaye bu baax ci contribution yi muy def, incha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf, merci pour Serigne Mbacke. 88 628 14 14.
Setoo yi seet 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 seetlu naa la ah.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Bisimilah.
Su Seydina Dieng Mboro.
Sëñ Dieng, ñu ngi lay ziar waay.
Di la ñaanal rek. Yàlla na Yàlla dool.
Amin, ñu bokk Amiin yaa rabbi.
lépp. Yàlla taxaw. Yàlla da Yàlla defal lépp loo xamante. Jërëjëf Alaaji Assane.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay la Dieng, jërëjëf. Lamine, gis nga de, moo tax li may wax rek, ñi lay sànni xeer, ñi lay ñaanal ca defaloo leen dara, nga leen di jënde ñoom. Merci beaucoup, Yàlla Yàlla fay la Dieng. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, El Hadj Assane Gueye.
Lii.
Ok, ma ne. Maa ngi doon déglu gouverneur bi. Waaw, bu ko defee masalan pousse-pousse yi ak borom sareet itam. Kon bu fekkee dañ leen bëgg a jële fu leen di def daal, parce que dañuy daan seen doole di ut seen dépasse. Parce que bu fekkee nag am na ñu yor seeni millions, yor seeni milliards, am fu ñu leen def, yor seeni oto, ñii itam bu ñu leen fa jëlee. Kon fu ñu leen war a def ba problème du am, du ñu sàcc, du ñu agressé, duñu dañuy defee dara, maanaam pour réew mi jag daal.
Gouverneur waxul da leen di ba tey ci ay kàddoom. Waxul li ngay wax. Waxagul nañ fi jëlee kenn, nañ ci xalaat la wax pour xool naka la ñuy gën a ñoŋale capital.
Pour ne am na problème, waaw, pour maanaam dañ koy anticiper.
Waaw, yow yaa anticiper xanaa, man de damay leer, moom waxu ko de.
Waaw, bismillah, waaw, léegi li waaw, léegi pour anticipation. Pour ëllëg ak si biir. Bu ñu waxee ñi nekk ci mbedd mi dafa jaay seen i pour lekk, wala ñuy yor seen pousse-pousse wala saret yi, buñ leen fi ramassé léegi lañ leen den war a préparer, parce que ñoom tam ay miskin la. Naka lay demee? Kon ñëpp war nañoo daje, kon àll ba war nañoo buub ñu bëri ñu nekk Ndakaaru, fexeel leen ay situation yu baax a baax, yóbbu leen ca àll ba. Ma di la laaj yow, pour dama bëgg xam-xam nag, député lan mooy rôle am, lan mooy njëriñam, lan mooy liggéeyam ci biir askan wi? Ba ñoom député yi tey, ñun force bu ñuy wax ñun daara yi, maanaam dañoo bokk ci réew mi, gis ne am na ay loi yu ñu teg ci Assemblée nationale. Baaxul ci ñun, baaxul ci diine ji, baaxul ci réew mi. Naka la ñuy toogeek ñun ñu mu concerné? Parce que bëri na kuy waxal daara, Yàlla xam na ko, Alhaji Hassan waxalu daara ji. Kon ñu bàyyi ñu xel ñun tam di toog ak ñun, di wax ak ñun, te am nañ solution ñun.
Ok, jërëjëf lii, jërëjëf. Aar Sénégal de amoon nañ programme pour daara yi. Comme élection yi passé na, amul propagande, amul dara, mais wax li ne dégg naa leen ñuy wax ci daara yi. Waaw, Sénégal nag dañ dul déglu, dañuy def leen neex ba pare ñëw ku ne yuuxu di jooyee ka sëngeem. Waaw, ñoom ku ne daal def na la mu war a def, dem tëdd nelaw. Léegi nag mbir maa ngoog, consommons. 88 628 14 14.
Set setoo ni set set ci sa yaram.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Kooku?
Alaaji Samba Diaw.
Diaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Guèye Guèye, ñu ngeen def?
Sant Yàlla bu wér.
Waarikàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man de li may duggee, c'est pour encore une fois de plus appuyer le gouverneur de Dakar ci li mu wax rek. Li mu wax nag, tout li mu wax lépp, tout son discours tourne sur l'acte citoyen. Waaw, il faut que ñun ñu xam li ñu bëgg.
Dëgg la.
Waaw, ñu xam li ñu bëgg. Waaye mënoo nekk cim réew rek, bu kenn yëkkatee coow nga daw coow ca, bu kenn yëkkatee nga daw coow ca, te xamul sax fi nga jëm. Waaw.
Dëgg la de.
Fi ñu war a jëm mooy ñu fonk suñu bopp, gëm suñu bopp, yaakaar suñu bopp.
Dëgg la.
Te dara duñ ko may dudul li nga xam ne moom lañ war a def pour réew mi développé, Ku ca nekk, citoyen bu nekk nga nekk ca. Waaye ku ca nekk da ngay jéem a fi mu nekk wut mbooloo ak ku mu mën a doon ak parti boo mën a nekk ak boor boo mën a ne. Pour rek jéem a wax loo xam ne wóor na ne bu àllëgee doo ca def dara. Di nax askan wi. Askan wi tamit une partie. Topp leen rek, topp leen rek. Loolu lan war fi war a génne. Tuyau bi bouché. Nga bu xam bouché ci koñ. Ña ko bouché ci koñ ba war na leen a xam. Dénoncé leen. Loolu c'est un acte citoyen. Parce que bu bouché ñëpp la bouché. Benn fil électrique ñu dagg ko cib koñ. Ah, kaka dagg cib koñ. Ab sareet buy dugg ba oto buy dugg yàq ko. War nañ ko taxaw loo ba constaté ko ñu defar ko. Yooyu yëpp c'est des actions yoo xam ne base bi la. War nañ koo topp. Sinon buñ toppee ku nekk di wax fii, ku nekk di wax fii, te li ñuy wax lépp ñi ci wax ñëpp seen i intérêt rek la ñu jiital. Te buñ demee ba nekk ca nguur gi ak ku mën a doon tamit lii du fi jóg. Ça sera récurrent, day ñëwaat di ñëwaat. Kon nanu góorgóorlu ci suñu bopp, xam liñ bëgg te def ko à la base. Force de l'ordre yi nag ak de sécurité rek yooyu nekk luñ fi kenn, sëñ Assane. Li ñu fi nekkal mooy la république. Nañ leen jox seenub cër, nañ leen jox seen li leen waroo. Te di leen encourager. Di leen encourager.
Dëgg la, dëgg la.
Encourager bi dara du dara lul rek fekk sax ku taxaw nga ñëw ba dawal ba ci wetam ne ko jaajëf jaajëf, daal di continuer. Loolu dana gën a tax mu gën a góorgóorlu.
Dëgg la, waaw góor de yokk njàmbaar.
Dana yokk njàmbaar. Loolu rek luñ ci laa ci doon dugal, di leen sant di la gërëm rek. Bu baax a baax. Nan li nu moom daal nan ko téel suñu bopp. Buñ ko ci kenn téel.
Jërëjëf Diaw, jërëjëfati. Vraiment am na solo contribution boobu Lamine. Wax na dëgg, surtout gars yi nekk ay mbaaw. Léeg-léeg nga ñëw ci rond point, ah, waa ji fexe ba mu ratax nga dem yow ca moom ma nga ca naajo moom alkaati bi ci suba ba ca jant so nag mu ngi ca naaj ba taxaw pour yow yombal sab dem waaw. Mais am na ñoo xam ne li merci di gàtt gàtt yëpp noonu la seen xol iñaanee wax merci ak a gàtt. Jërëjëf, am solo, dafay yokk njàmbaar. 88 628 14 14.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Góor gi Ablaye Sarr Mbacke, ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Ñu ngi lay ziar bu baax papa Sarr.
Vraiment sa taxawaay ci réew mi yal na la ko Yàlla may fay.
Amiin ñu bokk, amiin yaa rabbi.
Ndax yow day ndax lépp loo xamante ne bii daal luy defare la mbaa luy jubal mbaa xel mu rafet yaa ngi ci.
Jërëjëf, jërëjëf Sarr.
Waaye nag réew mi dañoo am gémmiñ. Gémmiñ gi ñu am mooy problème constitution.
Papa baal ñu nga fay rajo bi, fayal rajo bi.
Waa li tax. Constitution bi nga xamante ne bii moom la ñu am, dañoo war na am. Constitution boo xam ne bi kilifa diine yeeg politique yeeg askan weeg société civile yëpp ñoo ciy daje tënk ko. Wiiri nga xam ne dañ koy verrouiller, nga xam ne ak gouvernement bu fi mës a ñëw ci ngay tënku.
Doo ko mën a laal, dëgg la.
Waaye dootoo ko mën a laal, boo ko mënul kenn du la jox carte bi. Nga xam ne ñëpp ciy daje. Clergé bi, chefs religieux yi, politiciens yi, askan wi, société civile bi, ñëpp ñu tënk ko.
Boobu de c'est l'idéal moom, moo gën de, xaw ma ne ndax mën na.
Nga xam ne képp ku ñëw dootoo tënk réew mi ci nu la neexee. Nga xam ne nu la neexee nga koy manipuler. Bu ko defee pouvoir yi yëpp kenn ku ci nekk lii sa warugar nga doxal ko te am ci sa responsabilité.
Dëgg la.
Nga xam ne kenn dootu la mën a galfan, kenn dootu la mën a xooqatal, kenn dootu mën a dara, nga xam ne da ngay agir ak sa autonomie.
Dëgg la, am na solo.
Waaw, def sa fulla sa fayda, tant que defuñu lii réew mi ku la ne mën naa koo jagal. Waxul dëgg.
Day na waar, jërëjëf.
Kon nag yow nag yal na la Yàlla jàppale.
Amin, amin yaa rabbi.
Ndax waxtu woo xëyee vraiment yaa ngi ci wax lu baax, def lu baax, di jéem a encadré nit ñi, di jéem a doxal dëgg. Waaye nit ñoo xamante ne bi sama waay li ñu lay wax tey ak la ñuy def ëllëg mi ngi mel ni penku sow. Ñooñu boo bëggee ne ci ñoom ngay dox wala ngay dox la, yow yaay xala sonn rek. Da nga sonn, ñu mel ni yow dinañ sonn, ñu mel ni man nii danañ sonn.
Du yomb.
Waaw.
Yàlla baax na Sarr, jërëjëf.
Kon nag yal na nu Yàlla may dégg topp.
Amin yaa rabbi.
Yàlla may la fan wu gudd ak wér ak wérle.
Amin, ñu bokk lépp.
Dolli sutur sek teraanga ba li ñu yéene ci réew mi daal nga xam ne ku ko bëgg ku nekk. Ki nga war a dox, yal na Yàlla may xel ak xalaat bu ñu ko mën a doxalee.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, jërëjëf Sarr, jërëjëf. Ñu koy gërëm bu baax, contribution boobu am na solo ci constitution boo xam ne dafay jël suñu melokaan d'abord, tënk ko ci suñuy aada ak suñuy réalité socioculturelle, waaye it fexe ba Ku fi nekkati, parce que loolu sax mooy may kiy jiite dootoo neexal kenn. Waaw, mais bu dee toujours ñu ngi lay dëkkee di la chantage, yow it ngay wut a neex nit ñi, gars yi dañuy bërëngu di naxante rek, waaye du sotti. Hadj Ndiaga Seck, maa ngi koy ziar, sama xarit, sama ndijaay. Gisuma ko, waaye fi mu ne nii moom ma nga sawetaas moom, cere yi xaw na ko gaañ. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
El Hadj Assane.
Kooku?
El Hadj Malick Diop, ancien député maire Tivaouane.
Ah, maa ngi lay ziar bu baax, monsieur le maire.
Maa ngi lay balu àq, di ko balu àq waa Sénégal yëpp.
Jërëjëf, baal nañ la nga baal ñu Diop.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbi.
El Hadj Assane, dama déglu sànq gouverneur. Ma rafetlu d'abord kaddu yu mu yëkkati. Parce que man dama yàgg a wax fépp ne ñoom moom war nañ ñu di leen dégg saa su nekk. Ndax leeral yi ñuy indi ak fañ koy teg, jàpp naa ni kenn du am baat boo si mën a yokk.
Dëgg la.
Ndax li am rek ak li wax rek la ñuy wax. Mais dama jàpp ni man dama yàgg a wax ni lépp lu xam ni dafa jëm ci civisme, war nañu am surtout ay matuwaay pour naka lañ koy financer. Parce que loolu mooy problème bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ay éducation civique. Nit ñi dañuy jàpp ni civisme école rek lañ ko war a jàngee. Mais man ma jàpp ni par exemple nii même secteur privé dañu war a participer ci naka la ñuy ameele xaalis bu jëm ci civisme, ñi ko xam di ko jàngal ñi ko yeyoo.
Dëgg la. Defar nit ñi.
Ma ni ñu jël par exemple ni ku am marché bu xam ni toll na ci tant de milliards wala tant de millions, war nga jël benn pourcentage bu ndaw, 1%, 2%. Ñu jagale ko lépp loo xam ne dafa jëm ci civisme bi.
Macha Allah.
Parce que civisme bi, bu ñu jàppee ni école rek la, dañuy nax suñu bopp.
Dëgg la.
Mbootaayu jigéen ñi war nañ ci am jàngal leen ci. Association ASC yi ñu jàngal leen ci. Mouvement de jeunes yëpp ñu jàngal leen ci. Daayira yi ñu jàngal leen ci. Mais loolu pour mu am, il faut que ñu am financement bu xam ni mënul jóg, du jógee rek ci état bi.
Dëgg la.
Bonne volonté yi, secteur privé yi, ñëpp war nañu xam, ñu xool ku nekk sa la nga nekk, nan la ñuy mën a jëlee si yow koppar bu xam ni day alimenter budget boobu, bu xam ni bu ñëwee taxaw nañ jàngale civisme. Par exemple li am nga wax ko sànq mu am Thiès, ñëpp koy naqarlu. Ca jël tuyau yi bouché ko, def li ay loolu lépp, te lépp nag fépp la am. Lu ñu yëgul ak li ñu yëgul.
Dëgg la.
Fépp la am.
Ay yàqkat.
Sénégal nag dafa toll foo xam ni, comme ni nga ko waxee, milliards yi ñuy def ci investissement yi bari na. Infrastructure yi macha Allah, waaye li jëm tey jii mooy ñu amaat beneen type, beneen modèle de Sénégal yi nouveau.
Dëgg la.
Bu xam ni il est conscient, n'est-ce pas, des enjeux. Conscient que état bi li muy def pour askan wi lépp la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. El Hadj Assane daal, bëgg naa réflexion bi ñu posé ko foofu, parce que je l'avais posé à l'Assemblée nationale. Te fu ma kuréel gu ma mënti nekk, loolu ñëpp nañ déglu sama kàddu. Muy UEMOA ak yëpp, fépp fu ma nekk, maa ngi wax ni ay formation sur le civisme dafa war a nekk lu xam ni war nañu am ay sources de financement.
Macha Allah.
Ba xam ni ku nekk foo nekk, li nga war a xam di nga ko xam.
Honorable, li am na solo vraiment, proposition bu am solo la joxe moom ancien député maire bu Tivaouane, El Hadj Malick Diop. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant vraiment, macha Allah, rafet na ci defar nit ñi ba noppi. Finalement tout le monde y gagne, parce que entreprise yeeg ñooñu mu wax ñëpp, bu nit ñi defaroo ñëppay ne ci jàmm. Bu nit ñi defarul mooy jur li fi newoon mars rek. Waaw, nit ku jógee fële ci àll ba, ponkal toll ni lu may bañ a wax, yor fital wala yor yat, yàq sa entreprise, toj sa bitik, toj sa magasin, kenn du ci rëcc. Donc buñ ne nañuy defar, c'est pour que socle bi nga xam ne ci la ñu dëju ñun ñëpp mën a daal di stable pour l'intérêt général. Ziar bu baax sama doom baay Ahmed Gueye, Ahmed Gueye ak njabootam yëpp, moom it rafetlu bu baax intervention bu monsieur le gouverneur de Dakar, Alhassane Sall.
Dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, Alaaji Assane, kontaan naa ci jot la, ndax xaw naa yàgg ci ligne bi.
Ah, ñu ngi jéggalu bu baax waay.
Waaw, léegi nag li taxoon ma doon wootee moo di que ne yow moom ñëpp a lay déglu nag ci réew mi.
Alhamdulilah.
Waaw, di la ñaanal jàmm ak sutura ak gudd fan ak wër.
Amiin, ñu bokk.
Léegi man li ma gis ci li ñuy wax ci jamono yi yëpp ci wàllu civisme bi.
Dama bëgg ñu xool ci génération yi di ñëw. Ñu jéem leen di incorporer armée xale yi à un certain âge. Waaw, ndax loolu dina tax man gis naa ne que ne dina am lu mu def ci nit.
Dëgg la.
Waaw, ba nga xamante ni ñooñu génération yooyu, bu ñuy ñëw, dina am lu ñu apporter suñ nation bi.
Dëgg la.
Waaw, man nag loolu daal sama xalaat la daal.
Bu dul armée sax, di ay centre yu xeetoo ak armée, xam nga. Parce que ñëpp sax mënuñoo dem armée, mais ay centre ay.
Waaw.
Waaw, waajal leen daal.
Waaye nag xam nga ñëpp mënuñu dem armée, mais dafa am génération boo xamante ni buñ ko ci jiitalee, def un petit sacrifice, def un travail. Génération boobu, xam nga xale yi ñooy màgg, mais à 18 ans, 19 ans, 20 ans, génération boobu yëpp ñu dugal leen ci. Ne serait-ce que rek pour une petite durée.
Dëgg la.
Waaw, loolu dina soppi lu bari ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Ci éducation bi, ci xam yenn yi, ci mën a def yenn yi. Ci ñu bëgg ëllëg.
Dëgg la.
Man de suma réflexion foofu la. Maa ngi woote ci Mbour, Bouna Fane, nekk un ancien de la BIP.
Macha Allah.
Nekk à la retraite.
Ñu ngi lay gërëm. Mooy BIP, mooy brigade
d'intervention polyvalente.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, am na solo contribution bi.
Waaw.
Jërëjëf.
Loolu daal laa doon woote di ko wax sama xalaat daal man ci li ma gis ci ëllëgu. Alors génération yi di ñëw.
Am na solo, macha Allah. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci ni mu ko waxee. Mbir dañ koy waajal, ay nit dañ leen di waajal nag. Waaw, ñoom ñu wax école yi, waajal gune yi aux grandes écoles du Sénégal, waajal gune yi ci wàllu école ingénieur, waajal nit ñi ci daara yi pour seen diine, ñu nekk ay mukalaf yoo xamante ni bu ëllëgee fu nu toog nga respecté ña leen yar, fu nu waxee nga ne yaram kàlla. Waaye koo xam ne saa yoo ubbee sa gémmiñ rek ñëpp daw. May sa li sëñ bu baax ba doon wax, am nañu bu ñu naree wax ne waa penc mi yëpp cotisé. Waaw, ma jaay sama grand bu nga jaay say dàll ak ñëpp ñu jox ko ne ko saa daal may ñu noppil rek. Xam nga xanaa xamoo am na nit ñoo xam ne boo nekkee jotaay, boo leen séenee ñëw, sa fit daw, sa fit mooy rëcc. Waaw, parce que fu ñu ubbee seen gémmiñ rek musiba rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, wax dañ koy peese, di xool ba ci am njariñ, moytu wax juy gaañ, wax ju bon nit du ko fàtte. Yow mi ko wax sax mën nga ko fàtte, mais du nit du ko fàtte. Waaw, li nga yéene sa moroom nga yéene ko sa bopp, li ngay wax nit ki nga natt ko sa bopp, ndax yow ba ca toroxalaate, c'est important. Yooyu loolu mooy ak nite. Nite du ay étage ak ay oto yu bare que ndomboy tànk. Nit mun na am ndombo tànk nekk dof boo xamante ne bu doppooral boo am daanaka bu ñu ko interné woon hôpital, médecin yi am soxla. Ñu jéggalooti rek. 9h20 sur la RFM. Gërëm bu baax ñu ne àndaloon ñëpp ci liggéey bi. Lamine Sow Lemzo moom lañ koy woowee, May sa mbay borom kap bi, moom dafa doon fàttali ñoom Ibra Xayta ñi daan seetaan bu njëkk ay rawante fas, xam nañ ko. Ci réalisation bi Mouhamed Ali Mouba. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.